Assane, ñu doore ko nag ci bisu tey bi la nga xam ni, macha Allah, maa ngi nuyu ñoom Cheikh Bara, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, sëriñ Mara Niass. Xam naa maa ngi wax képp ku yor kurus boo profité ci bis bi tey jii, sa ñaan mën naa gaaw a nangu lool, ndax gaa yi nee nañu journée tey bii daal yu baree baree bare amut, aras du yëngu tey jii. Noonu la ko ñenn ñi interprété. Soo joxee sa xalaat ci ni nga gisee presse bi xëy la ñu waxoon ñu dëggal ko, amul waxtaan, amul intermédiaire bu ci am dem ak ñëw, mais daal dëggal nañ la ñu waxoon, xëy nañ journée sans presse. Am na nag ñu ko gëmul, mais am na ñoo xam ne moom tey yeyuñu, yàbbiwuñu, binduñu, defuñu dara.
Waaw, xanaa rafetlu ko rek, ndax it bu fekkee ne ab presse lañ, ñoom ñëpp ñu àndandoo nekk ci Sénégal, jàpp ne affaire bi ñoom la, bu dul ñoom du baax, ñu téye seen loxo di wane ni ñoom la, loolu moom lu rafet la. Waaw, li leen war daal moo ñu àndandoo ñoom ñëpp nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, mbëri làmb yi ànd nekk benn, presse bi ànd nekk benn, footballeur yi ànd nekk benn, nangam ànd nekk benn. Mais ay nit buñ fekkee dañoo ànd nas dara, loola ñu nas dañ ko war a respecté ñoom ñëpp, wala bu fekkee ne respecté wuñ ko, ñoom ñëpp ñu tàmbalee bañ réunion yi ñuy def wala waxtaan yi ñuy def. Ah, nga ne ay la yéwén, man kat bokkuma wala nangam wala nangam, mais ay nit du ñu ànd nas dara dem ba sa cëppaandaw ga nga daw génn.
Loolu mooy.
Non, dama ni loolu laa wax, ñoom presse bi loolu amul daw génn. Comme ça tey jii bu fekkee ni son yi bu waxtaan na ma ak saa njóogoog yow ak ñeneen ak kii ak yëpp, ñu ni dañuy def nangam. Ñu ni acca d'accord na, ñoom ñëpp ñu d'accord. Mais bu ñu demee bañ ni suba la, nga xamante ay waxtoo si des tuuti rek, son bu wonee man de bokkuma ndax teg say point. Su boobaa kat wax dëgg Yàlla du maam def nga ko pour yaakaar ne nangam la, mais loolu nga def moom même ñi nga xam ne ànduñoo yow sax duñ la si kii, ndax dañuy jàpp ne affaire boobu du kii quoi. Affaire lu metti metti rek boo sa àndee demal. Boo ci àndul bu ñuy nas ngeen leen génn leen ma seen caaxaan yooyu ngeen di nas. Man bokkuma si yooyu ngeen di def.
Mais est-ce que ñooñu itamit fekkoon nañu waxtaan est-ce que amoon na?
Non, waxtaan ñooñu bi ñu koy nasee groupe de presse yépp lañ si waxtaanal.
Non, dama ne est-ce que déggoo ci kàddu amoon na?
Waaw, déggoo si kàddu kay am moo tax ñu kii ko. Ñu teg ko bu déggu bu déggoo
Waaw, ndax ñi bañ est-ce que joxe woon nañ seen kàddu ni dañuy def?
Non, ñoo ñi bañ dafa am ñoo xamante ni ñenn ñekk da nga am ay représentant. Représentant yi mën naa doon sax ñoo xamante ni du ñu génn télé, duñu wax ngay dégg, mais ñoom ñooy ñëw représenté. Ñooñu nag bu ñu ñëwee bu ñu d'accord rek xamal ni groupe ba d'accord na. Kon daal nañ gën a suude wu nekk benn, buñ suude woo nekk benn luñ bëgg mën nañ ko am. Mais li fi ak ñi ngi parparloo ak di xaajaloo ak di def li leen neex, ah nii doo nga lay demee de, duñ mas a dem. Kon nañ ànd ñoom ñëpp ñu nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, te bañ di attaquante, tey nangulante seeni liggéey. Gis nga li fi amoon, koo wax mu ni pourtant li fi amoon a ngi nii, bi mu fi amee ñii dañoo defoon nii, ñii nii def nii, ñii li fi amoon dafa baaxut. Baaxut.
Mais ba léegi saafara kii yow taneegul, wéragul.
Waaw, dafa baaxut, dama ne li fi amoon dafa baaxut.
Parce que li fi amoon la ñu gisoon mooy ja presse bu am jafe-jafe, yeneen presse yëpp boycotté.
Waaw.
Maanaam ci mennum Sidi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, laa gisoon ñu tëj presse. Ku mel ni Sud FM mu xëy jël générique Sud FM dawal Walfadjri.
Voilà.
Mais tëj nañ fa Walfadjri ay yoon yoon bañ leen di ketal, ñëpp toog di dem seen.
Voilà, gis nga Walfadjri liñ ko fi tëj, gis nga lim fi jànkonteel. Buñ wootee sax benn journaliste yi duñ fi teew, kenn ñëwut. Mais gis nga ko, loolu nag du lu baax. Loolu lañ fi jëlee.
Loolu jógee gu fi.
Ah kay. Loolu nguur gu bon la woon.
Ah, loolu nguur ga la.
Nguur gu bon la, nguur ga jógee na fa, léegi nañ taxaw bennoo def lu baax.
Mais nguur gi moomu loon presse yi ngay wax. Assane, nguur gi presse yi kay.
Mais liñ doon def nguur gee taxoon ñu koy def.
Ah, nguur gi.
Nguur gee taxoon de, du nguur gee tëjoon.
Waaw.
Nguur gi bu tëjee kee ñi mu wut a soutenir ndax nguur gi.
Ah ba dégg naa la.
Nguur gi jógee na fi.
Maanaam nguur gi kële ñi mu wut a dem soutenir moroomam.
Ndax nguur gi. Nguur gi jógee na fi nag, nguur gi fi ñëw nee na leen man kat seenu doxalin sama yoon nekku ci. Mais duñ suudewu ànd nekk benn, taxawal seen kuréel, liggéey seen liggéey.
Kan moo la wax ne la ñi téye woon ñële ba nangu ñëw soutenir ñi, est-ce que bàyyi na leen? Est-ce que la leen jàppoon bàyyi na leen?
Bàyyi na leen de. Ñoom daal ñëpp nañu àndandoo nekk benn.
Information ni bàyyi na leen.
Waaw.
Bàyyi na leen.
Bàyyi nañ leen, nguur gi mooy doxal, te nguur gi bi mu ñëwee léegi néewut benn groupe de presse ne naa waxu leen dara lu dul fay leen.
Non, kële la, ñële laa wax.
Ñële.
Ñële leen jàppoon, est-ce que lu leen ña jàppoon ñii?
Non, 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 président.
Est-ce que bàyyi na leen?
Non, non, ñee amul lu leen jàpp ak lu leen di bàyyi, loolu amu si. Gouvernement bee fi ne.
Yaa ma ko wax de, yaa ne ma dañoo ñoo jàppoon ñee ba kii.
Dama ne la ñooñu nekkatuñ fi.
Mais dama ne est-ce que bàyyi nañ leen?
Waaw, dañ leen a mën a téye bañ leen di bàyyi, ñooñu dañ man si man sax ñoo waa yow ñooñu.
Eh, bul dóor.
Joxe hélas.
Ñooñu nekkuñu fi mais dañuy ñëw de.
Joxe hélas.
Wuy ma, ñooñu nekkuñu fi waaye dañuy ñëw de.
Joxe hélas.
Jërëjëf Alaaji. Maa ngi koy wax Assane, xam naa digg ci ñëw, maanaam li mu jàppoon ni moo jàpp ñee ba léegi bàyyi na leen, te mën naa am la leen jàppoon bàyyiwu leen. Damay ñëw nga ñëw, dama lay bàyyi nga ñëw ci Noo gisee journée sans presse bi nga xëy tey xabaar amul fenn lu dul ci yenn ay groupe nga koy gis?
Waaw, journée sans presse moom échec na.
Échec na.
Waaw, parce que presse bi moom génn na, ñenn ñaa ngi loolu te ñooñ ñëpp presse lañ. Kon donc liñ mën a wax mooy échoué nañ. Suba nag dinañ jéem a ñëw ngir wax, jéem a joxe ay xibaar comme niñ ko daan faral di defee rek. Ñoom dañoo yàgg a joxe sax lu wérut. Waaw, donc suba dinañ ñëw jéem a wax ne seen bés bi réussir na. Waaye wax dëgg fa Yàlla, tey jii bu fekkente ni bii dañ ne journée sans presse.
Non, ñoom sax lii ñoo ko bind. Kon kay journée presse la.
Non, échec lañ, dañoo
Journée sans presse kay boo xasee bind tasaare ko.
Ñoom échec nañ, jarul ñu ñuy yëgal dara, échec nañ. Échoué nañ ci mbir yi. Waa xam nga sooy bu nag boo jëlee yëf yi, presse bi lii ñuy telli telli nii yëpp, dañoo waroon a wax askan bi problème bi lan la.
Lan la?
Parce que xam nga damay kii, damay dakkal lii, damay def lii, damay def lii. Luy problème bi?
Luy problème kan?
Luy seen problème?
Ñoom.
Ñoom.
État bi leen di xeex lañ wax.
Non, état bi fan la leen xeexee? C'est que xam nga problème bi nga xamante ni bi ñoom moo tax ñuy wax ni dañuy grève, dañuy téye seen pilim, amuñu benn problème de lu dul amee réew mi alal. Ñu ne leen fay leen alal ji ngeen amee réew mi. Ñu ne da ngeen ñoo bëgg a tëj. Loolu mooy problème bi. Problème bi yépp tey jii ñii di wax naan dañuy grève, dañ leen a waroon a tëj. Ñoom dañ leen a waroon a jàpp ne leen raat ci kaso bi balaa ñuy taxaw di am lu ñuy wax ne dañuy bañ, parce que dañoo yore réew mi alal ba noppi lànk nag tëdd ci siisu ne fayuñu ba noppi nag, te léegi sax dañ leen di jéebaane wan leen ne leen ñun dañuy xeex. Léegi nag boo toppee ne presse bi non, ñi ngi xeex, ñi ngi def nii, ñi ngi def nii, da ngay dugg ci seen jeu. C'est que ñu bari ñi ngi dugg ci jeu wu presse bi quoi, parce que presse bi jeu bi mu bëgg a teg mooy jéem a fexe chantage les autorités, xamal leen ne leen bu ngeen defut nii ñun dinañ booloo jéem a def lii ak lii ak lii.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Si.
Loolu mooy li nga xam, maanaam jéem a chantage, ci loolu lañ nekk. Waaw, te chantage lañ nekk, dañu bëgg a ñëw pour chantage état bi, pour ni nga xam noonu lañ ko presse boo xamante bi moo lay wan ne la presse bi te patron yi ñoo am jafe-jafe ah.
Waaw.
C'est parce que patron yi nan lañ daan liggéeyee?
Waaw, luñ daan fayee.
Fan la xaalis bi daan jóge?
Ah, nga dëgg de.
Fan la xaalis bi doon?
Jeune reporter yi de dafa mel ni Nga dëgg de.
Jeune reporter yi yoruñu dara. Tous yoruñu ko. Patron yi koo ci gis ay immeuble lay dajale.
Dëgg la.
Di voyager fu ne ñu fay dem ci biir réew mi.
Dëgg la.
Léegi nag booy yi di téeli téeli naan way non dañuy grève, vive la grève, xamuñu sax fu ñuy teg seen tànk. Nañ bàyyi ñu di leen xeexee, nañu am fulla tuuti ci seen bopp quoi quand même. Di féliciter bépp presse boo xamante ne bi bokkoo ci caaxaan yi. Parce que yii ay caaxaan la en tout cas bu ñu leen dajalee.
Ah, lu tax nga leen di féliciter te ñu waroon a ànd nekk benn ñoom ñëpp?
Lu tax ñuy ànd?
Nekk benn.
Dañoo bokk ay doxalin. Ñee nañ daan doxalee que ñëpp xam nañ ko.
Mais presse lañu Mais presse la ñu wax.
Non, presse bee dañoo ne woon ñii ay opposition lañ.
Waaw.
Maanaam ñi nga xam ni ñoo fi daan nekk, dégg nga leen boobu ba nga ni ñu mës a bindal dara loo xamante ne bi état bi def na ko ci lu baax. Gis nga leen ñu bind ko?
Déedéet.
Lu bon kese la ñuy bind. Te yow lu baax lépp yëg nga ko. Mais du ñoom ñoo la koy wax de.
Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Si.
Donc bu yeboo ñu xam ni seen chantage yooyu bii yoon du dox. Xam nga lu tax du dox? C'est parce que peuple bi àndut ak ñoom. Peuple bi ñu ngi ci ginnaaw nguur gi. Te jéego yi nguur gi di teg, ñu ngi koy gis di ci teg seen bët. Li tax peuple bi mënatu la ànd ak ñoom, parce que peuple bi dañuy gis lu ne fàng sooy bu presse bi gëmb ci.
Waaw.
Presse bi ñoo fi doon gëmm ci nit ñi faatu.
Waa dëgg la.
Ñoom ñoo ci doon gëmm.
Di teg ay mikke.
Di ñu tegal ay mike.
Waaw, nit ñi faatu. Ñuy teg mikke.
Ah, nit ñi di def ay kii, presse bi di loolu ba Walf mii nekk fi victime.
Waaw.
Ñu jàpp ko tëj ko fi. Defe ne Walf mooy télé bi jaarut yoon.
Waaw, ci nga waxoon Ci nga waxoon ne ci la Bouba Ndour wax daan ni état bi télé yi mu tëj, état bi moo taal fii ndax moo tëj ñële.
Waaw. Moo tëj ñële.
Joxal joxoñ askan wi fii.
Voilà.
Waaw.
Moom it mike yam doon teg lu leen dal ci am nañ ci part de responsabilité.
Non alaaj, état leen xoj, état leen xoj.
Non, c'est que dafa am yoo xamante ni bii sooy bu di am lu xew ci réew bu ne bu ko kenn wane.
Waaw.
Yéen ñëpp ngeen nangu sujjóot. Tànn ne waaw, lii moom duñ ko wane. Donc jamono jiñ toll nii, li mën a am mooy Lii ñu dugg duñ ci jëlee lu dul gàcca. Ah, xibaar yaa ngi daw.
Bu ñu xëyee ñooy ëpp làmmiñ de.
Tey bi ñu xëyee ñaata lañ am ci xibaar yi bu ñu ko gis, xibaar yaa ngi wul deelu. Assane Mesere ngi nii dafa yennu ay xibaar ba naaw.
Ñun est-ce que li ñu am tey sax mën nañ koo dugal?
Xibaar yi di wëndeelu waa tey dañoo dem ba mu naan lii xaju ci. Xibaar yaa ngi wëndeelu, nit ñi ñi ngi yëg li xew. Te nag xibaar yi wëndeelu mooy yi dëgg.
Yi dëgg.
Waaw, sos yi doo nga fi jóge. Sos yi ñu daan sosal nguur gi. Loolu doo nga fi amut. Loolu doo nga fi manqué.
Waaw.
Bu ñëwee ndax xibaar manqué na ci réew, waaw, sos yi la. Liñ daan sosal di wax lu amut. Ñi daan wax lu amut nag ñoo arrêté li am nekk fi. Lu ñuy wax lépp lu nit ñi gis la.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Sama waa ji dem ma woon Touba sax, Birame Souleye.
Waa dem na fa.
Inauguration pour courant bi gën a doy ak yooyu ñu fa inauguré moo ko Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñoo àndoon.
Voilà. Macha allah, waaw.
Waaw.
Ñu def fa liggéey bu am solo. Yooyu xam naa ne kii wuñu ko, mais yooyu yëpp mi ngi fi woon, dafa bari.
Waaw, parce que man démb sama koñ dañoo xëy ba ngoon presque kii yu ñu.
Yooyu yëpp.
Ma laajee ñun courant bi dafa yendoo coupé, ba ma laajtee ndeke dafa am ay kii électrique yu ñuy def ci dëkk bi.
Da koy yokk, dañuy yokk courant bi.
Ñu fay daw.
Waaw, pour yokk courant bi nga xam daal léegi la daan am.
Am na ñu fa doon inauguré moom Birame Souleye pour courant
Waaw.
Moo xam ne daan am du am.
bi gën a doy.
Waaw, nga xam da nga daan gis ku am ay conteneur climam ci këram, waaye day mujj taal ay ventilo ndax clim gi du doy.
Waaw.
Loolu daal lañ bëgg a résoudre.
Loolu moom dana dakk moom bu soobee Yàlla.
Waaw.
Courant ba dina doy
Tabarkàlla.
Macha allah.
Waaw.
fépp ci Sénégal.
Mbaa ndox ma fu ca gaay toll, mbaa mi ngay ñëw normal.
Ah non, ndox ma kay tabarkàlla.
Ndox mi kii yëguñ ko.
Tabarkal.
Ndox non, ndox ma moom.
Defaguñ ci dara de.
Ah
Ma ne gars yi defaguñ ci dara de. Ren nag moom ku ci def dara dañ lay woo yóbbu, maam arrêté la ci bisu màggal gi, yóbbu la ci kaso bi.
maanaam ku saboté.
Waaw.
Loolu nga loolu, ah, très bien ça.
Waaw.
Waaw.
Ndax ren moom képp koo xamante ni yor nga ab forage di xoolee ba forage ba tëj ci bisu màggal gi, dañ lay arrêté yow.
Ah
Waaw. Sa liggéey mooy sama forage bii ñu ma dénk de, dinaa def sama kéemtulaay kartan ba du tëj.
très bien.
Ba du tëj.
Waaw.
Macha allah.
Lépp loo gis ni gàllankoor la, da nga koy teel a signalé ni gàllankoor bii de am naa ko. Ñu teel koo réglé, mais bàyyi ba màggal nga ne forage ba daal wan baa tëj, ci kaso bi ngay màggale.
Waaw. Ah, Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw.
Macha allah.
Macha allah.
Li baax yi gis nga bu fi gaa yi nekkoon fi ngay nekk day alhamdulilah ñu santati Yàlla.
Macha allah.
Santati Yàlla. Xam nga waxoon naa la ne la buñ ñëwul xibaar yëpp ay ñëw.
Waaw. Xibaar yëpp ay ñëw.
Waaw.
Dëgg dëgg de.
Waaw, fi mu toll nii Assane lu mu yenu ci bato xibaar na ko fay ci dëkk bi.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Ñu daal dem.
Yoo am rek dee ma ko rokkas.
Waaw, man kay juru tànn. Nekk ma fi xibaar bi dëgg laa du dëgg, sama yoon nekk ci man, lu ma jot rek teg ginnaaw ñoom ñi war a tànn liggéey bi.
Waaw, nee nañ amul journée.
Non déet, ñooñu kat bañ daan tànn nit la ñuy tànn baaxut.
Ah waaw. Dañ daan tànn de, wax nga dëgg de, ay mbàq rek ñu daan tànn.
Mbaq. Bàyyil mbaq yi. Bàyyil mbaq yi. Ah. Léegi maa ngi koy wax Assane léegi moom bi mu jàppee ni maanaam ñi fi nekkoon bala ñoo dem ci beneen sujet bi, ñi fi nekkoon nee na nekkatuñ fi. Kon léegi gars yi war nañoo tegaat lu bees. Moo tax ma duwal ko ni ko est-ce que ñi fi nekkoon nekkatuñ fi, mais est-ce que li leen jàppoon bàyyi nañ leen?
Waa xam nga li fi nekkoon nekkatu fi, naxa kañ ñi ngi fi ba tey. Boo jàppee ni génn nañ, loolu mooy li nga xam ne lii yëpp mooy sababu li fi nekkoon rek, bon gi mu bonoon. Maanaam nguur gu ñëw defut lu dul 3 weer ci réew mi, presse ba jóg ne dañuy xeex ak nguur googu. Xam nga loolu lu mu lay wan? Mooy li ñu waxoon ni presse bi presse u Macky Sall la, loolu lañ dëggal tey. Wane nañ ni ñoom presse u Macky Sall lañu woon. Comprendre nga? Parce que defe naa ni yii ñuy wax nii yépp du ci nguur gi la leen dal. Du dëgg. Yore bor boo xamante ni bi fayoo di kii ak yooyu ñu lay tam-tamal, nga nekk bébé boo xamante ni ñu lay kii comprendre topp di la nàmpal foo toll ñu di la nàmpal. Yaa ngi dégg? Nga ñëw ba tey état bi commencé teg ay jéego nga ne non non, lii du ma ko nangu. C'est parce que presse Macky Sall bi rek ñoom ñoo def nii.
Waa si.
Ñenn ñi fi doon bañantu naan waaw ñoom presse u kii lañ woon, tey leer na ni presse Macky Sall lañ woon.
Ak di gunge ak di gung naan ak di jéem a dugal troisième mandat.
Ah presse ñi fi daan bañ lépp tey leer
Aywa, ci biir loolu sax seen benn naataango alaaj moo dinañu ko wan léegi, bind na moom li mu bind mooy mi ngi bind le faux combat des patrons de médias. Maanaam dafa gëm ni moom combat bi du combat wu patron, du combat wu média, mais combat wu patron de presse mooy li nga doon wax léegi.
waaw. Non, seen combat la, combat patron de presse yi la.
Yor yor loolu la bind. Moom dafa gëm ni
Patron de presse yi la rek. Booy yi dañ cee dugg te xamuñu ci li ñuy dugg lan la. Waaw, te attention dañu booy yi di def nii sax mën nañoo dem ba weer dee ñu dagg leen bisu grève bi.
maanaam faux combat la quoi.
Ñu leen grève ba nag am na lu bari loo xamante ne bi kii.
Dagg.
Te waaw, te dinañu même sax bu ñu tëbalee weer bi attention de ñoom seen grève bi ñuy grève, bu ñu demee ba weer dee ñu ne leen bon xaalis nag amu fi, jafe-jafe dafa am ci kër yi.
Ñi mën nañ leen dagg.
Parce que ñoom ñi ngi ñu ci topp noonu di yëngar yëngari nañ xam ni foofu la gaa yi jëm ak ñoom. Patron de presse après ñoom la ñuy sacrifier.
Ok.
Dañ leen di wax ne leen jafe-jafe dafa am, gis nga grève bi ba tey état faale wuñu, tëj presse bi la bëgg. Dinañ commencé nag di tëbal ay weer, duñ leen fay. Ñoom ñoo ci topp rek di yangare yangare nañ ci nekk.
Waaw.
Moo tax borom bitig bu ci journaliste yoreel bor Na gaaw fay.
Ah.
Waaw.
Ndax?
Nga demoon fa lañ jëm. Nañ xool bu baax boo ñëwee ñu naan ndax journaliste
Mais Alaaji, ñun ci presse bi lañ bokk.
Waaw, mais lii ñuy def nii Ah, ñun grève wuñ, bokkuñu ci.
Parce que nag Alaaji. Waaw, ñu bokkuñu ci, waaye nag Assane waruñoo toog fii di seetaan Alaaji mu leen di mankaan te ñun ñu bokk seen biir nag.
Ñii moom bokkuñu. Waaw, mais c'est que loolu dëgg lii ñuy def nii ba
Loxo nee naa leen nañ bennoo rek.
Xam nga ñoom ci seen jëm bopp ñoo war a njëkk a kaas ci seen këru liggéeykaay yi. Seen intérêt patron de presse yi ak liggéeykat yi du benn.
D'accord.
Ñoom patron de presse yi ñaata yoon lañ leen jox aide à la presse?
Bari na.
Ana journaliste yi, gis nañ ko?
Jotuñu ci.
Jotuñu ci dara, dañ koy lekk tëdd tegale seen tànk.
Di ci njarlu ah.
Ah, ba noppi nag léegi rek bu xeex jógee ñu ne aja dem leen xeex. Nañ leen def li Nga ne da ngay
Ak di monter seen chroniqueurs yi.
Ak yem si seen salaire 1960 yi ba léegi.
Waaw, gisaguñ dara.
Salaire 1960 lañ yor.
Ba léegi.
Waaw, journaliste.
Ay Assane, yaa ngi ruuxale journaliste yi seen patron yi de.
Ah déet, salaire 1960 yi dafay war a jógee nag, lecture daa am.
Aywa,